Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Khalifa Sall di njiitalu parti bi ñu dippee Taxawu Sénégal, boo moytuwut ci élection yi nga xam ne moom lañ war a daal di amal ngir daal di tabb ki nga xam ne moom moo war a daal di jiitu Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar, loolee dina daal di tas tasar lu desoon ci parti boobee di Taxawu Sénégal. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba kii di Moussa Balla Fofana di ministre des collectivités locales digalee préfet bu daal di nekk ca Dakar ngir kookee daal di wax conseil municipal yu daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar ngir ñu daal di jàpp bés bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal ay élection ngir daal di tabb ku war a daal di wuutu Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar, te bés bi ñuy tànn mu daal di tourner autour de 27 août 2025 bi ñu jëm. Loolee dafa daal di jur aku problème ci biir parti bi di Taxawu Sénégal, ndax ñenn ñu daal di féetewoo ci parti bi di Taxawu Sénégal dañoo daal di jàpp que ne ki nga xam ne moom moo war a daal di uutu Barthélémy Dias ci bopp mairie ba ca Dakar warta nekk keneen ku dut Ngoné Mbengue mi nga xam ne moom moo nekkoon maire intérim. Te ñoom dañoo daal di sukkandiku ci benn jurisprudence bu daal di am ci biir parti boobee, ndax kii di Khalifa Sall ginnaaw bañ ko jëlee woon ci boppu mairie ba ca Dakar en 2018, kii di Soham Wardini mi nga xam ne moom moo nekkoon adjointam, nekkoon maire intérimaire, moom la waa Taxawu Sénégal tabboon mu daal di nekk seen maire après ginnaaw bañ fa jëlee kookee di Khalifa Sall. Waaye tamit ba tey ci biir parti boobee di Taxawu Sénégal daa am ñeneen ñoo xam ne ñoom dañoo daal di jàpp que ne kii di Babacar Mbengue di maire bu Hann Bel-Air moom moo war a daal di wuutu kii di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar, ndax ñoom ne kookee moom moo am charisme bi, am taxawaay bi war a mën a daal di wuutu Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. Ci conflit boobee nag daal di am actuellement ci biir parti bi di Taxawu Sénégal, kii di Khalifa Sall moom moo ko war a daal di régler, waaye kookee actuellement dafa daal di nekk bitim réew. Léegi nag question bi moom mooy ndax bu kii di Khalifa Sall dellusee ci réewu Sénégal ba daal di tànn Ngoné Mbengue wala Badara Mbengue, ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñaari ñooñee dinañ ko daal di topp ci ndogal lum jël, waaw wala déet. Ginnaaw li ni mel, kii di Thiat di akub activiste rappeur, ginnaaw ba mu fësalee akub single bu bees daal di classe ŋàññ gouvernement bu bees bi, kii di Mor Talla Gueye ñu gën koo xam ci turu Nit Dof te mu bokk ci gouvernement bu bees bi daal di ciy nekk PCA, waaye tamit daal di nekk akub rappeur, daal dinay wone fen yi nga xam ne moom la Thiat fësaloon ginnaaw bam daan attaqué gouvernement bu bees bi. Si li ni mel, Thiat bu Kër gi Crew ci single bu bees bu mu daal di amal daal dinay xamal sénégalais yi que ne autorité yu bees yu nekk ci bopp réew mi ay apprenti dictateur lañ. Ñoo ngi teg loxo ay journaliste di xoñañal ñuy àddu ci ëtt politique bi, te li ni mel day delloo ginnaaw démocratie wu réewu Sénégal. Ne tamit waa régime bu bees bi teguñ fi benn réforme bi nga xam ne mën naa jëlee réewu Sénégal ci point A daal di koy yóbbu ci point B. Ne tamit gis nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko di doxantoo akub jet privé ci waxtu boo xam ne sénégalais ñoo ngi dund métti, ba noppi daal di samp laaj jëmale ko ci réduction de train de vie bi nga xam ne waa parti bii di Pastef digoon nañ ko sénégalais yi ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi. Waaye tamit Thiat bu Y'en a marre ba tey ci singalam bu bees bi xamaloon na sénégalais yi que ne ay DG fii sa papa lañ daal di tabb ci yenn direction yi, te ñooñee nekkewuñ fi lu dul di wane arrogance. Ginnaaw nag ba Thiat bu Y'en a marre fësalee li ni mel ci singalam bi, kii di Mor Talla Gueye di actuel PCA ci fonds de développement des cultures urbaines, ñu gën koo xam ci turu Nit Dof, daal dina ko ciy tontu. Kii di Nit Dof ne moom rappeur engagé la comme nu ko Thiat bu Y'en a marre nekkee, waaye ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi di daan boom askan wi, wax jafe fi woon lool, ne moom da doon jibal kàddoom chaque jour que Dieu fait di daan ŋàññ régime président Macky Sall, soit mu ko doon def ci ay soundam, soit mu ko doon jaarale ci ay live. Te ne li ni mel moom moo sababoon ñu tegoon ko loxo benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon ba jàpp juróomi yoon ci régime président Macky Sall. Waaye ne ci waxtu boobee Thiat mi nga xam ne actuellement dafa nekk di rëy làmmiñ, Kenn déggu ko woon mu daal di ŋàññ gouvernement bu président Macky Sall, ne jaarale ko woon ci akub single te tamit jaarale ko woon ci akub live. Te ne Thiat bu Y'en a marre ba li ni mel di daan am ci réewu Sénégal nekk fi woon sax dafa dawoon daal di dem Amérique toog fa. Donc ne kii di Thiat bu Y'en a marre bu mu daal di xaar ba réewu Sénégal amaat démocratie mu nekk di sonal nit ñi naan day classe autorité yu bees yu daal di nekk ci boppu réew mi. Te ne en réalité lenn rek moom moo sabab Thiat bu Y'en a marre daal di yëkkati kàddu yooyee, te moom mooy que ne dafa bëgg reconnaissance. Te ne lu sabab loolee tamit moom mooy que ne kii di Thiat bu Y'en a marre en un moment donné dafa taxawoon temm daal di xeexal réewu Sénégal, waaye ne li ni mel nag warta daal di sabab benn yoon kookee di Thiat bu Y'en a marre daal di soxla akub reconnaissance. Ndax ne en réalité activiste luy liggéeyam moom mooy mu daal di taxawu askanam coûte que coûte, même bu fekkee ne si li ni mel mun na see daal di ñàkk bakkanam wala ñu daal di ko ciy torturer. Ne nit nag bu liggéeyee liggéey bi nga xam ne moom la war a daal di amal, ne kenn waru ko cee jaajëfal. Waaye ne nit bu ñàkkee amal liggéey bi nga xam ne moom la waroon a amal, lu war moom mooy ñu daal di ko ciy ŋàññ ndax defut devoir am comme ni mu waree. Ne ba tey tamit si li ni mel dégg na Aline Sané mi nga xam ne moom moo nekkoon coordinateur bu Y'en a marre daal di wax que ne moom bañ koy teg loxo ci réewu Sénégal parti bii di Pastef la doon défendre, te loolee moom moo sababoon ñu tëjoon ko lu tolloog 11 mois ci régime président Macky Sall. Donc ci loi d'amnistie bi ñu daan voté dañ ko cee waroon a daal di consulter en tant que coordinateur bu Y'en a marre, di mel ni que ne loolee akub obligation la. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne activiste yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal dañuy jaawale janj ak joor, bëgg reconnaissance coûte que coûte. Waaye tamit ba tey si li ni mel kii di Thiat bu Y'en a marre dafa daal di wax que ne dafa bëri lool ay fils à papa yuñ tabb ay DG te ñooñee arrogance dañuy daal di jaay askan bi nga xam ne ñoom ñoo leen daal di tabb. Thiat bu Y'en a marre nag ginnaaw ba mu daan yëkkati kàddu yooyee aku figure de style bi ñu dippee métaphore la utilisé woon di daan désigner Fadilou Keita mi nga xam ne moom mooy DG bu CDC, ndax moom ci wàllu boppam moom moo yëkkati woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne daa sàkku woon ci Fadilou Keita ngir kookee daal di waxtaan ak moom jëmale ko ci licenciement yi nga xam ne moom la amaloon ci bërëb boobee mu doon jiite. Te ne kii di Fadilou Keita da ko xamaloon que ne du ko recevoir ñuy daal di waxtaanee licenciement yooyee mu amaloon. Te Thiat bu Y'en a marre li ni mel la dippee akub arrogance. Waaye nag moom bu mu daal di fàtte mukk que ne ci réewu Sénégal dañoo jiñoon kuréel bi nga xam ne actuellement moom moo koy daal di jiite te muy Y'en a marre que ne ay organisation occulte ñoo nekk seen ginnaaw di leen financer te ñu tuddoon ci Oxfam. Waaye si li ni mel Thiat bu Y'en a marre lu mu ci doon tontu rek moom mooy que ne loolee ay rumeur la te moom du àddu jëmale ko ci ay rumeur, musu see daal di andi ay leeral. Te depuis 2011 kuréelam googee di Y'en a marre moo ngi fonctionné te benn sénégalais mënu laa daal di wax que ne tel wala tel moom moo leen di financé. Waaye tamit kàddoom yooyee mu yëkkati kooke di Thiat ya bu Y'en a marre kenn jiñu ko ci woon arrogance. Waaye tamit ginnaaw loolee Thiat bu Y'en a marre ne premier ministre bii di Ousmane Sonko akub jet privé la nekk di doxantoo ci sous-région bi ci jamono ji nga xam ne sénégalais yaa ngi sonn bay bëgg a dee, ba noppi daal di samp laaj jëmale ko ci wàññi train de vie de l'état bi nga xam ne waa parti bi di Pastef diggoon nañ ko sénégalais yi. Si li ni mel nag luñ ci tontu kookee di Thiat bu Y'en a marre rek moom mooy que ne jet privé bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan jëfandikoo, ku ko moom du kenn ku dul Pierre Atepa Goudiaby di akub milliardaire ci réewu Sénégal. Te jet privé boobee ginnaaw bañ ko aale état bu Sénégal ngir premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di cee amal ay déplacement am, état bu Sénégal kérosène rek la jëndoon ngir daal di financer déplacement yooyu premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon. Te or que bu fekkoon ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa jëfandikoo woon avion présidentiel bi, réewu Sénégal day jëfandikoo avion présidentiel bi en même temps mu fayaale kérosène bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.